Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
عليك
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ثم
Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim.
أمداحي من يحكي
Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Waaw, tey ñu ngi gis
أراني إذا ما
li ñuy wax arriyaa. Li ñuy wax arriya moom la ñuy gis. Riyaa mooy lan? Mooy ngistal. Borom téere bi mu ne wa amma riyaa, mu ne ngistal foofu wa xaraamun.
يوما آمالي أتوقع
Ngistal dafa xaraam, dafa xaraam tamaman.
خير
Yàlla wax na ci alquran: fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahuuna alladina hum yuraa'uuna.
خديم
Mu ne xuru safara ñeel na ñi nga xam ne ñu ngi julli, waaye seen julli gi itam, mu ne alladina mooy ñi nga xam ne hum naka ñoom an salaatihim ci seen julli bi saahuuna dañ koy sàggane,
هاشمين
maanaam dañ koy fàttaliku momentanément, jékki-jékki ba yàgg ne man de fàtt naa julliwu ma nangam, man de fàtt naa yow à tout moment julli da lay faat, nga sàggane ko, ñooñu xuru safara ñeel na leen.
يعم
Mu ne alladina ak ñi nga xam ne hum naka ñoom yurauna dañuy ngistal, maanaam suñuy julli dañuy ngistal, dañuy wone ne nañ leen gis rek ñuy julli, waaye julli nekkut ci ñoom, ñooñu itam xuru safara ñeel na leen. Kon nga jànge ci ne dëgg-dëgg ngistal lu xaraam la, dëgg-dëgg xaraam,
النور يسطع
lu jara moytu la itam. Booy def rek ak lépp loo mën a def na nekk ngir Yàlla, soxlawul nit ñi di la ci gis, soxlawul nit ñi di la ci tagg, soxlawul nit ñi di la ci wax lenn loo xam ne danga ci yëgee sa bopp. Def ko rek ngir danga kaa war a def. Waaw, comme ni ko Baay waxe woon radiyallahu anhu: fa sawmi wa hajji lam asiq fal wasaiqu bi fadlin karimin yawma tublal xaqaiqu. Mu ne sama woor yi ak sama aji yi, mu ne du sama wéeruwaay, man wéeruwuma ci, dégg nga. Mu ne wéeruwaay yi fal wasaiqu bi fadlin karimin, mu ne wéeruwaay yi mu ngi tukkee ci wala mu ngi ci ngëneel gu tedd, dégg nga. Waaye kañ? Yawma tublal xaqaayiqu, bis bi nga xamante ne xaqaayiq yaa ngi feeñ.
فلست
Loolu suufiyanke yi la seen dégg gën ci xóot.
ولم أك أجمع
Waaye lu mën a xew, xuru safara ñeel na ñi nga xamante ne dañuy julli te di ngistalu ci seen julli gi. Te loolu dafay am, dañuy gis ñoo xam ne dañuy julli manièrantu, wala dañuy julli pour rek bëgg ku leen gis ne ñoom ñu ngi julli, wala nga bëgg wax ne ñi daal ak kii. Loolu amut sens. Boo julli julli rek da ngaa war a julli, dégg nga, nga def ko rek ngir da nga kaa war a def. Loolu la Baay waxoon: usalli imtisaalan, dégg nga, man dama julli rek ngir topp ndigal, radiyallahu anhu. Mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Mu ne képp koo xam ne njort nga dajeeg sa borom subhaanahu wa taala, na nga jëf-jëf ju rafet, dégg nga.
خيف ومشعر
Mu ne waaye bul bokkaale sa jaamu boroom, dégg nga, sa boroom bu ko bokkaale ak kenn. Waaw, maanaam bul bokkaale ak sa borom kenn, bu fi gis keneen lu dul sa borom subhaanahu wa taala, ak noo mën a mel ak foo mën a toll, bu fi gis sa borom. Qala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asxar. Qaalu wa ma shirku al asxar? Qaala arriyaau.
عليك
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ma ragal te ma gën leen koo ragalal,
حامدا بشير نذير
di gën a raglu te ma gën koo ragal ci yéen mooy bokkaale Yàlla bu ndaw bi.
ويا
Ah, saaba yi ne ko lan mooy bokkaale Yàlla bu ndaw bi? Mu ne arriyaa mooy ngistal.
ومركزي
Ngistal bokkaale ak Yàlla bu ndaw la. Waaw, yaqulu llah taala ida jaaza al ibada an amalihim idhabu ila alladina kuntum turauna fi dunya. Waaw, Yàlla mu ngi wax ne, mu ne waxtu woo xamante ne ñu ngi fay jaam yi ci seen jëf yi nga xam ne ñu ngi ko daan jëf, Mu ne dem leen ci ñi nga xamante ne daan nañ def ngistal, lépp luñ daan def ci ngistal lañ ko daan defee ci àddina. Dem leen ci ñoom, fanzuru, ngeen xool, hal tajiduna indahum jaza, ndax di ngeen fekk ci ñoom benn fay? Duñ am dara. Képp kuy def dara, lépp loo mën a def te fekk ngistal nga ci jublu, ku lay tagg wala ku lay wax lu la neex wala ku lay yëkkati wala ku lay nangam nangam, yaa ngi dégg, su boobaa yow bu yowmal qiyaamee doo ci am benn pay, doo ci am benn yool. Defal rek lépp loo war a def ngir danga kaa war a def. Loo mënul def bul def, parce que munoo ko. Waaw, waaye bëgg a def nag bay def loo xamante ne munoo ko ngir ku la ciy tagg wala ku la ciy yëkkati wala ku la ciy nangam nangam, su boobaa itam doo ci am benn fay, benn yool doo ko ci am. Moo tax wal muraa'i yuhibbu an takuna lahu inda annaasi manzilatun. Mu ne parce que ngistalkat waxtu wu nekk dafa bëgg wàccuwaay ci biir nit ñi, moom dafa bëgg am place ci biir nit ñi, dafa bëgg nit ñi di ko seedeel, yow yaa def nangam, yow yaa tollu nangam, yow yaa nangam nangam. Loolu la bëgg moom, dégg nga. Mu ne wa huwa sababu riya, loolu mooy sababu ngistal rek, bëgg am wàccuwaay ci nit ñi rek. Te loolu moo bëri ci jamono ji. Dangay gis koo xamante ne dara bu xewee, dégg nga, surtout ci seen kii yi, jotaayu concert yeeg yu demee noonu, jotaayu ngistal yi rek, dégg nga, ngay gis koo xamante dafay jàpp xaalis di baatre di joxe lu bare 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 bare, te boo ko woon ci mbiram Yàlla du ko ci nangoo def. Waaw, yëfu àddina rek la ko nangoo def. Mu bëgg nag ñu filmer ko, jël film boobu tasaare ko wala yóbbu ko ci télé yi, diw moo joxe nangam, diw moo maye nangam. Loolu amul sens. Ngistal rek nga ci jublu. Waaw, li bu fekkente ne Yàlla rek a tax ngay def, jarul wone wu, jarul ñu lay wone itam, jarul itam di woo doomu aadama yi kaa leen seede li ma def, jaru ko. Defal ngir da ngaa war a def. Waaw, def nga ko, jeex na. Waaye waxtu woo soxlaa wàccuwaay ci biir nit ñi, ne la wóor ne sa jëf yooyu noonu doo ci am benn yool. Mën nga am wàccuwaay ci nit ñi nag, nit ñi mën nañ la bëgg nangam nag parce que alal ji moo tax. Waaye nag bu loolu noppee moom loolu rek nga ciy am, dégg nga. Moo tax loolu mooy sababu ngistal. Mu ne wala aarifu laa yuridu manzilatun aw manzilatan wala isqaata bal muraadullahi xasbuhu wa kanzuhu. Mu ne wala aarif, aarifu billahi nag, laa yuridu manzilatan, moom soxlawut benn wàccuwaay ci jaamu Yàlla yi, soxlawut benn wàccuwaay ci nit ñi. Loolu moo aarifu billahi. Parce que aarifu billahi fi li ko wutee ak am mooy am bi dafay gis ne moom buy def moom mooy kii def, ba bu defee yow da nga ko war a sant nga gërëm ko, soo ko santul gërëm ko, diw ku ñàkk ngor la, diw li ma ko defal waaye musu taxaw sant ma, loolu yow sa yoon nekk ci, waroo ko def. Aarif billahi nag moom suy def dafay gis ne du mooy kii def, moom Yàlla mooy kii def ci moom. Moo tax jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom lay jëflanteel itam, dégg nga, gisut ci ñoom ya kii ay jaamu Yàlla lañ, waaye Yàlla lay gis ci ñoom. Moo tax aarifu billahi moom Yàlla lay jëflanteel ci bépp jëfam. Loolu moo tax ngistal mënta bokk ci ay jëfam. Waaw, su fekkee ne nag àggoo foofu ci degré boobu noonu ci xaal ci Yàlla, su boobaa lépp looy def nag da ngay gis ne yaa koy def, dégg nga, nit ñi dañ laa war a gërëm wala nga nangu la nga leen defaloon, wala nga xas leen sax na laan diw ku ñàkk ngor la parce que maa ngi koy defal te fayut ma li ma ko gërëmul ma ci li ma ko doon defal, dégg nga. Kon aarifu billahi waxtu nekk soxlawut wàccuwaayu ci kenn, soxlawut kenn gërëm ko, soxlawut kenn yëkkati ko ak lenn, dégg nga. Wala isqaatan, soxlawut itam ñu wàccee ko, soxlawut doomu aadama yi daaneel ko, yaa ngi dégg. Moom dafay def rek ngir dafa war a def, waaye soxlawut nga koy yëkkati wala nga koy daaneel wala nga koy suufeel wala nga koy tuutal, yaa ngi dégg. Déedéet, moom yoonam nekku ci loolu noonu, dégg nga. Loolu moo jikko aarif. Bal muraadullahi hasbuhu wa kanzuhu, dégg nga. Aarif billahi moom mbiru Yàlla bi doy na ko. Waaw, mbiram Yàlla moom, yitte Yàlla bi, mission Yàlla bi ci moom doy na ko sëkk sëkk, soxlawut leneen walis leneen, yaa ngi dégg. Koom ak Yàlla gi itam doy na ko, moom lépp lu ko Yàlla jox mooy li ko doy, soxlawut ndimbalal keneen wala, dégg nga, mbiram keneen. Su ko defee foofu la darsu riyaa bi yem, ñu tënk foofu ba suba incha allah, beneen bu ñëwaat ñu continué waat ci boobu itam. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp, Yàlla musal ñu ci ngistal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
Yaay xutbu, yaay xawsu, yaay seydi rijaal. Tuuti hutura yulit gàttuli tuuti njool. Wallahi jami rasuli la yor ñoo niroo ba ci mool. Wallahi jami rasuli la yor ñoo niroo ba ci mool. Wallahi wallahi Baay Barhamu mam baay wóolu nen la yow Baay Barhamu mam baay tànn nen la yow Baay Barhamu mam Baay Barhamu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.